Waaw, premier jour bi laa
Mën nañ xam ci lan lañ la jàppee woon?
Bon, en fait, dama liggéey woon, wàcc di ñibbi. Un gars m'a interpellé, dafa civilu. M'a interpellé rond-point Liberté 6. Ne ma: "Grand, ça va?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne ma: "Dama la xàmmee." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Foo ma xàmmee?" Mu ne ma: "Je sais plus trop." Ma ne ko: "Ah." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Mën na am." Parce que vu que la vie moom, ñun ñëpp dañuy xamante. Mu ne ma: "Exactement, noonu la fa dem." Mu ne ma: "Noo tudd?" Ma ne ko: "Iba Der." "Noo sant?" Ma ne ko: "Sonko." Mu ne ma: "Sonko?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Yow manifestant nga."
En réalité Sonko nga sant?
Sonko laa sant, effectivement.
D'accord, léegi loolu rek mun la yow manifestant.
Manifestant nga, jàpp sama tubéy, gars yi ñëw taxañ taxañ ma, yóbbu ma.
Def nga fi combien de temps?
Maa ñu ngi may man ñu ngi may jàpp en fait le 31 mai sax lañ ma jàpp man.
31 mai.
Waaw, le 31 mai lañ ma jàpp. Mandat dépôt ma le 8. Tëdd sax problème la, mais sant gisee ñi nga xam ne ñi tëdduñu, parce que am na ñi nga xam te dañ doon toog, ñi dañ doon toog, ñi dañ doon tëdd, mais munu ci dara. De passage maa ngi koy siyaar bu baax a baax, borom baax la. Am li ci topp mooy avec les gardes, on avait une relation vraiment très formidable. Excusez-moi.
Aara son bi moo tax.
Parce que directeur école laa woon. Xam ngeen privé nu muy demee, privé duñ xaar kenn. Donc pour le moment nii moom, je sais que je vais chômer pour le restant de l'année scolaire.
Mais est-ce que ñoom xam nañ auto école bi nga nekkoon, xam nañ ci condition yi la jàpp?
Waaw, xam nañ ko, xam nañ ko.
Négociation am négocier.
Clarifier les choses, waaw.
D'accord, mais quand même di nga fa dem.
Mais woo na ma, daam bi woo na ma, masawu ma et tout, waaw.
Allez.
Mais d'après lii nii bu jàllee, est-ce que da ngeen di jaar benn procédure boo xamante ne da ngeen di
Suivre.
Après lii si li ñu la jàppee ni loo xamante ne.
Yenn yi sax mes parents dañ ci teg tànk, parce que les parents ont peur en quelque sorte. Man, j'ai pris l'initiative wax ak yéen, mais je sais que sama yaay du ko neex, parce que tout récemment rek bi may ñëw mu ngi may woo naan ma bul taxaw ak journaliste yi, dugg na foofu, génn na fi. Mais aussi man je me dis que sama destin la quoi. Tey wax ak yéen, ñàkk wax ak yéen, bu Yàlla dogaleen damay ñëwaat, damay ñëwaat, te gaw ma ni dinaa ñëw, parce que man je me dis que tey bu dul woon cadre bii nii, amaanaa du ma fi sax xam. Donc loolu la quoi. Mais quant à ay poursuite et quelque chose de ce genre, bon, on sait pas pour l'instant daal.
Mais ci motif bi nga xam ne moom lañ la dugalee, maanaam ci sant kese nga wax Sonko, est-ce que bi nga ñëwee ci jour boobu noonu, ñoom pris nañ le temps pour déglu la avant ñu lay defee?
Effectivement, déglu nañ ma, parce que je les ai dit li ma leen wax fii, loolu laa leen wax carrément. Man, on m'a arrêté, lii nii lañ, nii nii lañ ma jàppee depuis commissariat bi. Ma demee ci juge bi aussi, loolu laa leen wax. Et ce qui est bizarre dans tout ça, man sama cas dafa xaw a spécial, parce que ñun biñ ñu bis biñ ñuy jàpp, on était au nombre de 13, commissariat Grand Yoff, 13 la ñu woon. Mais par la suite, imaginez, depuis le 31 mai, période màggal, 13 yi libéré nañ 12 yi.
Bi nga leen di libéré, yaa ngi leen di gis, ci ban motif lañ leen?
Ñun ñoo nekkoon fii. Sama gars yi bi ñu ñëwee dañ ne bàyyi nañ 12 yi nga xam te ne ñun ñoo àndal yëpp, man bàyyi ñu ma. Immédiatement je me suis dit: je sais pourquoi bàyyi ñu ma, sama sant tax bàyyi ñu ma, parce que maag ñun jàpp, ñun lañ jàppandoo, benn jour lañ ñu jàppandoo, c'était le 31 mai. Le 31 mai, ku xam-xam ni amuloon manifestation. Les manifestations ont débuté le premier et le 2. Donc man mi ñu jàpp le 31 mai, ñun 12, ñun 13, ñu bàyyi 12 yi, man ñu ba ma fi. Je me suis demandé la moo tax ñu ba ma fi. Immédiatement dama xam ni sama sant bi, Sonko bi ma sant, moo ma fi téye.
Mais ñoom bi ñu dégluwee Sonko bi tamit, nga wax leen loolu, amuñu du crime du dara, lan moo tax ñu jël initiative boobu téye la? Yow tamit dafa benn réaction?
Bon, def naa réaction parce que sama avocat kii yoon déclenché woon na procédure bi, il a tout fait, mais comme ñëpp xam nañ quoi, mbirum politique moom, Wax dëgg Yàlla, gars yi dañ ci teg seen tànk, mënuñ ci dara. Waa ji mooy buum, mooy buumi. Man fa laa ko jàppee quoi. Moo tax def nañ luñ mën. Sama kii dugal naa LP, ñu rejeté. Ñu dem chambre d'accusation, même chose. Et depuis lors mu ngi sama avocat, macha Allah, wax dëgg Yàlla, tout le temps je l'appelle, dafay dem, il fait tout son possible, mais rien, wax dëgg Yàlla.
Jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy wax ci biir, lu ci mel ni genre feebar yi, comme que góom yeeg yooyu noonu, paquetage yi moo koy joxe, est-ce que dund nga loolu?
Au fait, ñun suñu nekk au départ amoon na, mais quelques-uns, quelques-uns. D'habitude chambre yi gën a am loolu mooy les chambres 9, 10, 3, 4, 14. Chambre yooyu ay chambres yi mag lañ, donc ñooñu ñooy faral di gën a am genre problème yooyu, genre feebar yooyu. Mais quant à les petites chambres, comme man chambre bi ma nekkoon 24, taroon na départ bi, mais par la suite, sant Yàlla nag quoi. Ñun feebar boobu, man personnellement dugg naa ba génn, aw ma ko woon, wax dëgg Yàlla.
Nga daal di génnoon, tey nga daal di ñëwaat, da ngay ñëw xaar sa yenn xarit yi wala da ngay ñëw pour soutenir?
Bon, ñaari chose ma fi indi. D'abord sama papier yi ma fi bàyyi, parce que sama carte d'identité ngi fi. Bi may génn dañ ma ne woon ma ñëw lundi. En plus de cela, j'étais venu pour m'enquérir des nouvelles des autres camarades quoi. Am na ñu ci des, am na ci des, parce que maa ngi laajte léegi nii, chef yi ma disent que am na ñu ci des. Supposons que dinañ leen bàyyi tey, loolu la ñëpp di ñaan quoi, parce que parents yi sonn nañ. Donc di lancer appel rek, gars yi nañ bàyyi booy yi, parce que ils n'ont rien à faire ici, ils n'ont rien fait. Ku ci ne bu la waxee liñ ko jàppee, yow mi sa bopp da ngay fàtte liñ la jàppee yow. C'est ça quoi.
C'est bon, merci beaucoup.
Ok, merci bien.
Xam tamit li am ci réew mi te mu metti ko ba mu jaral ko génn di manifester. Man mii tamit mi mu fekk ci biti, du ma ci xalaat dara. Bu amaatoon dama koy répété waat, man tamit la même chose, génn manifester comme ni mu méttee Sénégalais, parce que ay Sénégalais lañ ñun ñëpp. Waaw, li nga xam ne moo métti ñëpp mu ñu woon métti, parce que mun ñoo ne li nekk ci dëkk bi ñëpp gis nañ ko, ñëpp teg nañ ci seen bët. Ku toog ne méttiwu la rek wala sa yoon newu ci, naafeq nga. Te ñun ñaan ñu Yàlla nekk naafeq. Waaw, lépp lu ñuy jug suñu morom di ko xeex wala askan bi di ko xeex, dañ koy ànd ak ñoom ci dëgg, ndax dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Waaw, condition yooyu moo ko fi dugal, te ñu ngi ñaan Yàlla mu génnee ko, mu génne ko fi si jàmm. Waaw, te génne fi tamit yaakaaru moom mu tee mu bàyyi li nga xam ne fa la tegoon tànkam, ndax moom xam naa ko, sama seex la, te xam naa ko bu baax a baax. Waaw, ku gëm boppam la, ku am ay ambition ci boppam la. Nekkul ñàkk ambition moo tax muy génn di traîner ci yu mel noonu, déedéet. Waaw, gëm boppam ak tamit xam ne avenir am ci dëkkam la nekk moo tax muy xeexal dëkkam, parce que génnoon na fi avant loolu, demoon na fi Maroc. Daanaka période bi mu ñibbisee sax la ko lii arrivé, ndax génn na, xam na li nekk ci ailleurs quoi, xam na li nekk ailleurs ak li nekk ci dëkkam. Waaw, xam na ne affaire yi doxewul ni mu war a doxee, ba tax moom foofu mu doon dund sax loolu dafa doon feeñ quoi. Maroc gi mu nekkoon di fa dund da doon feeñ, étranger yi fa nekk di fa dund, rawatina si Sénégalais yi, ñàkk a jox gëdd gi leen ñàkk a jox gëdd foofu noonu moo tax ñu amoon fa ay problème ba nii nii ba muy ñibbisi sax ba na fa ay moroom.